Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am benn vidéo bu ñu ma yónnee sànq. Bi ma ko seetaanee sax, dama dem gëstuwaat intégralité bi, parce que mel na ne biñ ma yónnee dafa am ay dagg-dagg. Ba ma ko seetaanee intégralité bi it, gisaat naa sax yeneen yoo xam ni yaakaar naa ne dana laaj tuuti leeral. Kiy wax ci vidéo bi nag, Ahmadou Bamba Sall la tudd, defe naa imaam la. Danay faral di wax ci internet. Kàddu yi mu yëkkati nag, dama jàpp ne daal am nay njuumte. Njuumte yi, dégg naa ko mu wax ne bi mu bëggee xam Ousmane Sonko, bi mu demee nangam nangam fa dem defi xalwa 7 jours, xalwa 7 jours, moom imam, pour xam Ousmane Sonko, ndax mu bañ a juum ni nga xamee ne noonu la toppee woon ñeneen, gëmoon leen, wóolu woon leen. Nee na mu dem ba yàgg mu waru. Xanaa kon moos imaam, ñooña tam ba ngay jëf dugg ci ñoom, defoo woon xalwa, defoo woon xalwa. Kon yaakaar naa ni su fekkee ne defoo woon xalwa, mooy kon jaaroo woon yoon wa nga miin yow, ndax jàpp nga ne ci xalwa ci nga mën a xamee loolu. Xalwa nag moom, yaakaar naa ne bu dee moom la ñuy wax rek, xam naa ci dara moom lu bare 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 loo xam ni ñi ma xam xam nañu li may wax. Xalwa du pour ma découvrir lii, ma xam lee, ma gis lii, déedéet, du pour loolu. Xalwa loolu taxu ko jóg, loolu taxu ko jóg. Te su fekkee ne loolu am na, nga àgg ba ci mën a jël turu nit, nga ne jox nga ko ay sa xaritu féticheur. Féticheur moom mbon ci ñoom la yem. Mooy catégorie gi ngeen di gis Sénégal, ñuy wax ci bëre bi di fen, di wax ci politique bi di fen, di jiiñ nit ñi lu bon, di wax lu bon. Mooy niti safara yooyu nga xam ni xalku nañu ba pare, te ku ànd ak ñoom dangay xalku. Waaye yu benee yi ñoo yées yooyu imaam bi wax. Ñoom am na ci sax ñu laal ci vaudou. Vaudou mooy daanaka magie noire bi yées ci àddina. Xeeti ñaawteef yu bon lañuy def yoo xam ni ku ko bëgg a xam sax moom jarul sori, dugal ci internet bi dong, sooy tàppe turu vaudou rek la ci aju yëpp yéeme na. Kon nga ne ay xaritu vaudou nga am, kon lu ne nga am, wala iyaazu billah, ku am lépp am lu bon. Nga jël turu doomu jàmbur jox ko sa nitu vaudou nga wax, mu jël turu jàmbur di ca manipuler, di ca def ak a dindi ci loo xam ni boroom santu la ko, boroom santu la ko. Kon loolu def ko ba pare doy na njaaxum, waaye nga toog ci pénc di ko nettali, foofu fa la njaaxum yam. Mu ne li muy ragal ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye mooy ñu xeex ci seen biir, te nee na loolu lu mu ragal la. Loo ciy ragal? Yow ab jaam nga comme ñoom. Li suñu boroom namm ci ñoom, doomu aadama mënta tee mu am. Ñoom mënuñoo bëgg lu neexut Yàlla, mënuñoo def lu neexut Yàlla. Lu ci am dañ koy jàppe ne coobare suñu boroom la. Mu des nag léegi taxawaayu doomu aadama yi, kenn ku ci ne di ca jouer sa rôle na mu gën a rafete. Waaye nekk oiseau de mauvais augure di wax ay ragal naa ko, jaru ko. Yooyu yëpp wax ju yàq la, parce que wala iyaazu billah, làmmiñ sax mag ñi bëgguñu woon ku koy faral di indi. Nga ne suñu juyoowul ñoom ci seen biir, waroowuñu, waruñu askan wi itam, danañ fi nekk 60 ans. 60 ans nag la wax, 60 at. Mu mel na yow da ngay décréter rek, yow yaa daal yaay kifin nga, parce que la mu ca wax mooy lancé naa boobu défi. Parce que boo nee 60 ans ne lancé naa défi, mooy da nga am certitude ci ne lii day am.
Kon jàppoo ne Yàlla mooy def. Ndokk ba nga waxee sax ne yamxullahu ma yashaa wa yusabbit wa indahu ummul kitaab. Ndokk ba nga waxee aaya Alxuraan boobu, danga ko waroon a firi firi mu méngoo ak sa 60 ans yi nga wax. 60 ans yi du ñoom ñoo koy décider, du ci seeni politique, du déedéet. Yàlla suñu Boroom tabaraka wa taala mooy xam kenn ku ci ne lum fiy toog ak nan la ko fiy toogee, parce que nguur gi nguurama, dun bi ab dunama, dundu doomu aadama yi dundam, dundu Yàlla moo ko moom. Lu ci xew dafa neex suñu Boroom tabaraka wa taala. Loolu la ñu war a dugal ci bopp nit ñi, waaye leneen lu dul loolu waroon ko cee jéem a dugal. Ndax boo àggee ba ci kenn mënta dindi, personne mënul dindi loolu, personne mënul dindi loolu. Loo xam ba tax nga jàpp ne li nga def wala li nga xalaat wala li nga bind kenn mënu koo dindi, dellul ci fawqa kulli zi ilmin alim. Loo mën ba yaakaar ne lii kenn mënu koo soppi, na la leer ne am na ku mën fuuf lu bokkut ak li nga mën. Dogg gi daal moom jaru ko, parce que nag suñu Borom tabaraka wa taala fa mu nekkoon la nekk, kenn mënu ko faa jële. Amaa nag ay 60 ans ki 80 yooyu yépp nag amuluñu solo. Li ñu amal solo, c'est l'instant immédiat, fii ñu toll ak fa ñu jëm. Fi ñu toll, taxawaayu nit lañu soxla, askan wi yépp taxaw def fulla ak fayda. Li ñuy moom ñoo ko dénkaane, ñi ñu ko dénk xam nañ leen te xam nañu ñun liñ ci bëgg, ñoom xam nañu lu tax ñu dénk leen ko. Foofu la liggéey bi nekk. Waaye ay xërëm ak ay njibar ak ñaanal naa kook xalwaal naa kook saraxel naa ko, kooku beneen affaire la boo xam ni soxlawuñu ko ci suñu yëfi réew mii fii ñu toll ni tembe tembe. Soxlawuñu ko ci, on n'en a pas besoin. Te ku xool mbir mi ni mu doxee, wallaay xam ne suñu Borom seppi woon na loxo yëpp. Du ma tay ci di ko répété, du seen ñaan yeeg seen kirti carte yooyu réglé wu ko de. Askan wi ku gis ni seen mbir doxe ren, di nga xam ne wallaay suñu Boroom mooy qaadirun ala kulli shay'in. Information bi nga joxe ci Bougane tamit, jàpp ma ne moom wér na, ndax Bougane su dee da nga jàpp ne ay nit ñoo nekk ci ginnaawam di ko xam ba bëgg koo gemb, moom Bougane moom xam na ne kenn kontewul ci moom. Amul moyen yi, amul charisme bi, amul expérience politique bi. Du lenn lu nekk ci Bougane ci ñett yooyu yu tax ay mbooloo wala ay nit di ko jël di ko géem a gemb face à Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye. Loolu moom wax bu yàqu la. Li am kay tey réalité dëgg-dëgg mooy Bougane moo gis ay nit percé ci politique, masalan Youssou Ndour, mu yaakaar ne loola lu mën a nekk la. Ni mbir mi demee woon, mu ne ah kon de man it am naa moyen yu ma mën a defee nii nii, et ça c'est droit am la. Waaye roy du nuroog pire, am na mbir yoo xam ni da nga yaakaar ne noonu lay demee te nu ni demee. Youssou Ndour bi mu dikkee loola mu am ak xëy na ñeneen ñu percé ci politique, loola du Bougane mii, du Bougane mii. Am na droit nag def ko, am na droit tenter sa chance, réew mi ñëpp a ko bokk ñëpp, waaye mbir yi bokkul. Li nga wax tam ci révolution boo révolution chinoise, am na beneen révolution bu jiitu woon ak ñoom Sun Yat-sen. Loolu histoire jàngale nañ ko, ñun dañ ko amoon programme examen faf. Waaye révolution bi nga wax bu tudd ba tudd Mao Zedong mooy révolution culturelle prolétarienne. Li nga ci wax bokkul man ak li ma jàng ci école, bokkul ak li ma jàng ci école. Te comparaison bi ngay comparer loolu, révolution boobu ak jamono jii ak réewum Sénégal mi, ça n'a rien à voir, c'est diamétralement opposé. Bokkuñu, bokkuñu, mënta demee noonu. Ama nii nga xamee ne noonu la Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko di doxale pour jël réew mi soppi ko, kenn du ko def comme baguette magique, yëkkati sa baaraam rek li nga bëgg lépp am, mënta demee noonu. Administration la fi fekk, fekk fi état, am ñu ko ŋànk, ñee yelloo ŋànk ga, ña ca des yelloo ñu ko. Danañ ko auditer, audit bi jaar yoon, xam kenn ku ci nekk fa nga ne la la fa dëj. Loolu gis ngeen ci communiqué bërki démb. Yoon woowu ci la Ousmane Sonko du jaar. Wax naa ko ko, bul la sorxo sorxo.
Waxi nit ñi ak seen rancune ak seen yeneen, déedéet. Du doomit du mënta nekke noonu. Même bu ñu amoon rancune it, mënuñu tëb rek salaamaaleykum maaleykum salaam ne déjjët nit te xamoo noo koy déjjee. Faaw nga jaar ko ci yoon. Administration du doxee noonu. Xëy sa suba rek jël sa décret dindi nit, xëy sa suba rek jël sa décret nommé nit, déedéet. Nommé moo gën a yomb dindi, te nommé googu li muy yomb yomb doo ko defee nu mu la neexee. Xanaa ci Macky Sall moom da ngay xëy rek bindal la ki fin signé la ci suuf. Waaye bu fekkee ne dangaa yor réew te bëgg ko yore ak sérieux, décret buy nommé sax bala nga koo def da nga ko seet seetantal ko, waxuma la ak nag décret buy dindi nit. Kon il faut que ñu may nit ñi jàmm aussi ci wax yi nga xam ni wax yu yokk lëndëm la rek, waaye yokkul leeral nag. Wax dëgg Yàlla, am na ay kàddu yoo xam ni moom biñ koy partagé ak man it, man sawaruma woon ci seetaan ko, waaye dama ne am réew la ñu nekk, bul mépriser kenn, bul xeeb loo xam ne lii nit partagé na ko, ndax mën na am lii ma ci gis moom la ca ñooña gis, wala bokk pour ñu war ko mën a échanger, yokk ci suñu xalaat ñun ñëpp, kenn ku ci nekk wax la nga ca dégg. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.